Jëf mbokk yi, amati mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen saa su ne fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye nag di kontaan bu baax a baax a baax ci bés bi nga xamante ne suñu borom may nañu ñu fekkee waat ko, di bésu Tabaski. Ñu ciy déwéniti nag képp ki nga xamante ni nag ab jullit nga ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax, di sàkku ngeen baal ñu àq bu baax. Waaye ni ñu koy defee rek ak yéen saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal nag ay champion yi nga xamante ne bëgg nga leen gis fii ci Sénégal Buzz. Ni ko noonu nag mbokk yi, dañ leen jëlal nag li nga xamante ni moo di spécial Tabaski, seet ci champion bi nga xamante ne àdduna xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko, muy le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Tey nag moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, di la delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ñu fi nekk ak ñi nekk bitim réew, leen baalu ak ci weeru sell bu ñu nekk nii muy bisu Tabaski, di ci baalu ñëpp ak di ci baal ñëpp ak di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal te jégal ñu suñu bàkkaar waay.
Macha Allah, noonu la nuyoo rek.
Waaw, di nuyu waa Sénégal Buzz 221 bu baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci nuyoo bi ak dalal bi. Mais naka Tabaski bi, champion?
Waaw, alhamdulilah, Tabaski bi ça va ah. Comme ni ñu fekkee rek, xam nga. Xëy nañ def lu ñu war a def, xam nga. Julli ji, rey suñu xar, xam nga, def lu ñu war a def, après toog nii daal. Comme ni ko ñëpp di defee rek.
Ni ko ñëpp di defee, macha Allah. Tey nga passé ko ak li nga xamante ni tey mooy famille bi. Donc tey yaa ngi nekk ak ñoom, mais bés bi tey nga dajewalaat ak famille bi tey, lan la defaat ci?
Waaw, mais alhamdulilah, sant Yàlla rek, parce que xam nga jamono day toll fi nga xam ne, xam nga, Yàlla bu la xawee dénk njaboot, xam nga, wax dëgg Yàlla du maag ñoom ñoo nekk tout le temps, mais fête yi tamit occasion la, xam nga, nga xam ni famille bi ñu nekk fi yëpp, même ñu jógee bitim réew mën a ñëw tamit, dañuy ñëw teewe ko, ñu bokk ko fête ensemble. Loolu lu neex la, sant Yàlla ba pare muy fête bu rëy tamit ci jullit yi. Sant Yàlla daal, alhamdulilah, di ñaan Yàlla nangul ñu.
Tey ñu passé ko ak famille bi, loolu tamit doon mbégte ak kontaan, te di ñaan Yàlla rek saa su ne ñu di ko feete ak ñoom. Mais kon rek ni ñu koy waxee rek, di ñuy waxtaan ci li nga xamante ni tey moo di Tabaski bi, waxtaan ci li nga xamante ni aussi moo di actualité bi. Fan yii naka la moo di gisee li nga xamante ni tey moo di dëkk bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi si doon nekk laataa Tabaski bi?
Waaw, dëgg moom ku nekk xam na ni jamono ju nekk xaw na jafe, mais dafa rawati jamono ji ñu nekk nag. Pandémie bi ñëw tamit, xam nga, gën a xaw a dogale affaire yi. Waaye dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla buur bi dara teewul mu jëlee fi feebar yi nu mu gën a gaawee ba activités yi continué waat, parce que xam nga ñu bari ñoo ngi inquiété wu, xam nga, affaire yi taxawaat ak yooyu noonu. Mais daal incha Allah di wax rek, feebar bi Yàlla balaa bu Yàlla wàcc la, ku nekk da ngay jël say matuwaay isam la, waaye mesure barrière yu ñu wax ñu respecté ko, xam nga, ñuy jël suñuy laal suñuy gel, xam nga, di takk suñuy masque, xam nga, waaw, ba Yàlla mën ko fi jëlee daal, incha Allah.
Macha Allah, loolu tamit doon sensibilisation bu am solo ci askan bi. Mais nag dinañu waxtaan tuuti ci li nga xamante ni tey jamono ji ñu bëri ñu ngi koy xaar ci seen làmb, ndax tey am ngeen yaakaar bëri ci saison bi?
Ah oui, loolu moom kay amuñu ci xalaat, wax dëgg Yàlla, parce que combat yi yàgg na lool, xam nga, pandémie ñëw na ci diggante bi, xam nga, ñu ajoon affaire yëpp, toog nañ. Man ba moom sama combat bu mu taxawee léegi xanaa bientôt mu mat 2 ans. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen tamit, xam nga, te ñun tamit làmb mooy suñu métier, sport moom la ñu def métier, ba tax na bu ñu toogee tamit bañ a bëre, loolu moom même ci digg pandémie bi maa ngi doon wax tey yow football bi mu ngi fi, basket bi mu ngi fi, yeneen ak yeneen organisé wu nañ bañ ko doon def ak seen manière. Ñun pourquoi pas organisation boobu mën nañ ko am ak fu affaire yi mën a toll, mën nañ def suñu ay huis clos, yeneen ak yeneen yu bari mën na am, xam nga, ba ñu def sport bi te du yàqal kenn dara, jël suñu mesure barrière. Mais toog, xam nga, bañ a bëre moom, loolu wax dëgg Yàlla dafay métti daal. Que mooy suñu gagne-pain daal, xam nga, ginnaaw Yàlla, xam nga, ci la ñu yaakaar pour dundal suñu njaboot. Ba tax na mënuñu toog tamit ay years years years, xam nga, croiser les bras bañ a bëri tamit.
Mais tey yéen bu ngeen ko bëggee yéen mbër yi, ndax promoteurs yi ñoom it xaw ko bañ, ndax du am tuuti impact ci diggante bi?
Waaye xam nga lépp waxtaan la rek, ah, waxtaan la muy diggante mbër yi, promoteurs yi ak ministre ak CNG ak ministre des sports, parce que àdduna lépp jàppalante la, contexte la, xam nga, ñun ñëpp comprendre nañ, toog nañ ñaata temps bëriwuñ, xam nga, puisque loolu xam nañ ni balaa bu Yàlla wàcce rek mënuñ ci dara. Mais tamit am na fu muy toll, faaw ñu xool yoon bu ñu jaar ba organiser wu ba mën a tëgg combat yi. Xam nga, comme li ma la wax rek, yow football bi mu ngi doon continuer, ñuy def huis clos, basket bi, yeneen ak yeneen yëpp mu ngi doon dox, mais lépp ci organisation bu jaar yoon nag quoi.
Organisé ko, ku ci nekk di ci gis sa bopp.
Waaw, ku ne gis, waaw, sànq mu taxaw, ku ne gis sa bopp.
Macha Allah, loolu tamit di ay kàddu yu am solo. Mais bu ñu waxtaanee ci li nga xamante ni tey moo di Parcelles, mu mel ni nag Modou fu mu nekk nii, ni ko ñu bëri di waxee, Modou dafa siggi, dafa Ndax dafa am ay rakkam yoo xamante ne tey dañoo taxaw ci kanam 100% Parcelles ak xale yi judduwaat ci Parcelles, lan la ci mën di wax?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, du ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, te Yàlla bu ci seytaane xaj, parce que loolu lu ñu suñu yàgg, suñu mbébét la mos a nekk. Parce que damay wax léegi nekkatuma xanaa xale ci làmb, parce que def naa ci ab diir. Ba Rock Énergie taxaw, amul ci mbëru Parcelle bu ñu demoon ku dëkk Parcelle dem waxtaan ak yow, muy ñu ne ko ne yeneen écurie ak yeneen yëpp waxtaan ak yow, dañuy taxawal écurie, xam nga, bu ñu sañoon ñu ñëw ànd liggéey ak yooyu noonu, xam nga. Mais Yàlla dogalu ko woon, parce que xam nga am na ñi nga xam ne ñu ngi woon ci écurie yàgg fa, te affaire yi tamit, xam nga, des fois yëfu ngor la daal, seen ngor may leen ko woon. Mais tey Yàlla di dem di dem, xam nga, ba Yàlla boole ñu, xam nga, ñu xam ne ñun ñoo bokk lu ñu bëgg te Parcelle la ñuy représenté. Buñ demee ba ñun suñu biir kenn du bëre, ñun Parcelle war nañ nag war a mën a nekk benn. Man Rock Énergie laa nekk, mais tey su ma amee combat, waa Saw, ñoom Franc, ñoom góor ak écurie Parcelle yëpp, ñoom Blindé, ñeneen ak ñeneen ñëpp dañuy mobiliser wu nekk suma ginnaaw. Doo xam yow fii Rock Énergie la wala Jàmbaar Académie, doo xam Parcelle mbooloo la wala feneen ak feneen. Ba tax na tamit ñeneen ñu ci am combat ñëpp loolu la ñuy def. Comme gis na combat ñoom Garga 2 bi, Franc, Papa Sow, ñëpp dañu mobiliser wu. Boo demee foofu mbëru Parcelle yëpp ku leen nga fa gis kenn. Xam nga, di wax ne yooyu yëpp benn la, union fait la force. Comme dañoo bokk lu ñuy représenté isam la, waaw, mën na affaire yi mën na naay, xam nga, waaw, te coow du jib, te njëriñu ku nekk la ci ñun. Ah, pour man nooy ku ci nekk sa njëriñ mu ngi ci. Ba tax na Yàlla na Yàlla dàq seytaan rek quoi. Ñu ci am combat muy Papa Sow, ñoom Garga, ñoom ñëpp day ñaanal Yàlla mu may leen ndam, incha Allah.
Barrage bi gars yi léegi ñoo taxaw ci kanamu Modou nag, balaa ngaa laal Modou foog nga mbëkk booy.
Xam nga loolu moom ala kulli haal chaque fois moom dafay am quoi. Xam nga su may rakk la, ñoom Franc, ñoom góor, ñoom Garga, ñoom su may rakk lañ. Ah, pourquoi pas, te macha Allah ñu ngi def seen i preuve, xam nga, yu leer naññi, macha Allah. Dem ne ci kanam kay, ku war a dal moom affaire du yombee noonu tamit. Ah oui.
Balaa ñoo jot buur foog ñu jaar ci kii ba pare.
Ah non, ma ne ko affaire daal yombewul noonu, xam nga. Te tamit foo ñu jógee, xam nga. Macha Allah, mais xam nga du fa yomb, dañu ramper ramper, xam nga. Tey Yàlla yegg si nañu fii tamit, xam nga. Du nit day ñëw def benn exploit ñaar rek ñëw ne day kii ak ñun vraiment. Mooy daal ñu ngi toj, ñu ngi def seeni résultat. Waaw, moom daal balaa ñu.
Waa bi teg ko ci kaw.
Waaw, incha Allah.
Ñu dal sa kaw.
Ñun am nañ combat sax dèjà, ñun moom mooy loolu, Yàlla baax na.
Macha Allah, loolu tamit lu am solo la tamit si ñi nga xamante ni tamit ñu ngi déggee Parcelle, dëkk Parcelle aussi tamit di ko rafetlu. Ah. Mais kàddu yi, combat bi nga xamante ni moo di jëm ci rek, lan lay wax waa Parcelle rek daal di tàggatoo ci nga xamante ni mooy waxtaan bi?
Waaw, comme niñ ko daan defee rek, Yàlla dafa dogal fii mooy suñu lépp, mooy suñu fief, Parcelle unité 10, rawatina 10 bi ñu juddoo fii. Fi lañ màggee, xamee lépp. Yàlla di ñu dimbale ñuy ramper ramper ba dem dégg fi roi des arènes. Ñu jëm ci combat bi nga xam ni combat bu intéressant la. Yàgg nañu am combat, dama koy wax gars yi chaque fois, combat bu am rek ñu ne nag bii mooy combat. Man leen yéen moom xanaa combat bu ñëw rek ngeen ne bii mooy combat bi, mais bii moom macha Allah beneen la. Waaw, xam nga, waaw, parce que xam nga, waaw, xam nga ñuñ ko sëkkal, xam nga ñu ko sëkkal, xam nga.
Léegi nag ñu naan dañ lay fay sa bopp.
Non, ay wax.
Naan ruube, léegi ñeneen ñoom ñooy ruube.
Non, ñoom mënuñu ma ruube, mënuñu ma ruube. Yi ñuy wax yooyu yëpp ay ree la ma def, du ma fa nekk sax, xam nga, di tontante. Lu ñuy wax borom càkk du xeex ak borom baatu nen. Amuñu lu ñuy nekk di werante wala ay ruubante ak ñoom. Xam nga lu ñu war mooy ñu nekk ci lu ñu war a nekk, muy suñu liggéey.
Dafa sedd ci combat bi. Dafa sérieux.
Non.
Combat bi dañ cee wàcc de xam.
Ah non, àdduna lu nekk tolluwaay la. Nekkatuñu comme li ma la wax, ay nekkatuñu ay xale ci làmb. Ñoom seen yooyu ñuy def, ñun duñ leen ci fekk, amuñu sax jot boobu. Xam nga ñun lu ñu war a góorgóorlu liggéey ba bu ñu summeekoo jour ba ñëpp xam nañ ni li leen war yëpp def nañ ko. Ñaan Yàlla moom may ñu ndam bu bis baax, mais pas lu ñuy nekk di werante ak ñoom ak yooyu. Maa ko wax gars yi, jarul nekk fii ay wére wére jëf fu mu war wax bari waru fa bari yoon daal. Xam nga dañu def lu ñuy def, waaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bis ba incha Allah. Jarul wax ju bari.
Violence yi nga xamante ne tamit fan yii commencé nañ ko gisaat ci làmb yi, face à face yi yàqu, xeex yi, gàtt yi, oto yi. Tey sensibilisation bi ci roi des arènes mën a joxe ngir mbër yi mën cee jàng ak ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci ginnaaw mbër yi, lan lay doon?
Waaw, damay wax loolu chaque fois. Sa mbër mu nekk mooy làmb wala signature ngay dem, war nga waxtaan ak say proches, parce que tey comme li ma wax, làmb mooy suñu gagne-pain. Tey bu yàqoo ñun la yàqal. Te yenn image yu rafetul ci bët, rafetul ci gis-gis, ñun ñoo ko war a njëkk a dàkk. Ba tax na ñii dañu jege mbër, Isam lax di def ay violence, nañu ko bàyyi bu ñu bëggee seen mbër, parce que làmb bu amul seen mbër du bëre, du am xaalis. Isam la te violence yi baaxul, image yooyu baaxul ci benn sport, rawatina nag xam nga làmb lu war a defar la, xam nga war a boole, mais pas nekk fii xam nga di gis ay ñii damm siis fii wala ay tas signature, amul benn sens. Affaire bi, combat bi, ñaari mbëri la ci géew ga. Bu ñu amee lu ñuy violenté wala foofu noonu, nañ xaar ba dem biir géew ga, ku mën sa morom bu la neexee rey, mais pas nekk ci ay signature di def ay affaire wala di dañu bàyyi yooyu. Yooyu jëmalul dara kanam, jëlul dara kanam. Te làmb dañu weex dunku tey yu fi bari yu xew ci yeneen. Tey bu daloon làmb kenn waxatu ko làmb kon doo ko déggati sax. Mais xam nga Yàlla ak ñuy suturaal, nañu suturaal suñu bopp, xam nga bàyyi violence yi, xam nga dem muy signature rek làmb yëpp def ko ci fair play, xam nga après ku dem Yàlla mooy la ndam, nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Merci.
Merci beaucoup mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko seqoon ak moom waxtaan fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye rek foog mu nuyu sama rakk jooju Pathé Faye, borom Sénégal Buzz yi, moo ma defal lu rafet bi, xam naa ne maa la dàqale.
Yow dàqale, xam naa loolu, mais di nuyu seen internet ah. Waaw, Sénégal Buzz 221, maa ngi nuyu seen internet yëpp ah. Leen wax maa ngi di ziar, yal na Yàlla fi jàmm incha Allah, Yàlla yokku leen.
Ne leen nañuy abonné.
Ah, incha Allah, waaye di abonné ah, di abonné, di aimé ah. Waaw, Sénégal Buzz, waaye surtout yëfu Parcelles la de, yëfu Sénégal la. Mais rawatina Parcelles, est-ce que waaw xam nga borom Ali suñu waay la. Sama boy la sax laay wax quoi, xam nga. Yàlla na leen Yàlla yokk yéen ñëpp incha Allah. Def ko ay télé télé mu yegg, xam nga fi ñuy dégg ñëpp tey incha Allah. Nekk leen ci jàmm.
Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox